Ne seede leen, man seede naa. Kon nag ab yonente buñ koy digal mu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ koy digal mu bëgg Seydina Muhammad, rawatina ñun jullit ñi nga xam ne ñun ñoo nekk xeetam te ñun duñu ay yonent. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Seydina Omar benn jour, mu ne ko Moussa bu ñëwaatoon sama gannaaw lay topp, man lay topp. Même Moussa bu ñëwaatoon ci kaw suuf day topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Isa bu wàccee day woote ci diine yonent Yàlla Muhammad, muy diine islam sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci aay bi. Aay bi lan la wax? Yàlla mu ne wa id axada allahu mithaqa nabiyin, mu ne fàttalikul keroog bi Yàlla jàppee ak yonente ya kollore, keroog bi Yàlla jàppee ak yonente yi misaaqo, ab accord, ab engagement, ab contrat bu ñu signé ak borom bi subhanahu wa taala. Yonente yi contrat bi mooy lan? Lamma aataytukum min kitaabin wa xikma, su ma leen joxee téere, jox leen xereñ muy xikma, summa jaakum rasulun, ab yonente dikk ci man, bàyyi ko ci man, musaddiqun lima maakum, yonente boobu di daggal li ngeen andi woon. Yonente boobu ñëw daggal Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, yonente boobu ñëw daggal Muusa, wax ne li Muusa andi woon mooy dëgg, mooy musaddiqun lima maakum. Yàlla mu ne yonente yi la tuminunna bihi wala tansurunna, mu ne leen fa hal aqrartum wa ataraftum bi dalik bi annakum la tuminunna bihi wala tansurunna. Yàlla mu ne yonente yi, ndax yéen yonente boobu su ñëwee di ngeen ko gam, ndax di ngeen ko dimbali? Qaala, Yàlla mu ne leen a aqrartum, ndax nangu ngeen loolu? Wa axastum ala dalikum isri, ngeen jël ci loolu sama kollore, kollore bi ma kollorante ak yéen ngir ngeen gëm Muhammad bu ñëwee